Gelongal TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, li ab soxna la woon boo xam ni suñu borom dafa dogal ci moom ak ñàkk, mu doon koo xam ni ku ñàkk la. Benn bis mu génn dem ci marché ba ngir du wut lenn ci ay bagaasu kër jum def ci këram. Bi mu demee ba jub marché ba, mu seen seen ndaw soo xam ni mi ngi wàccee ci otoom, mu xool kanam nga mu fees dell ak leeru ngëm Yàlla ak leeru jaam sunu borom subhanahu wa taala. Mu taxaw di xool ndaw si, ndaw si di wër nit ñi nga xam ni ñoo nekk ci pegg marché bi di jaay ay lujum, ku nekk muy waxtaan ak moom naan ko looy dundee sa biir kër, ñu koy wax muy bind. Ci loolu mu ni leen bis ni tey daal bu kenn ñëwati ci marché bi di jaay, kenn ku ci ne saa bu weer dewee lépp looy dundee sa biir kër dañ la ko indil sa biir kër, bu kenn ñëwati ci marché bi. Kum laaj tam ba xam am nga foo dëkk, boo ko nee déedéet, mu yóbbu la ci këram toppatoo la ba li war ci yow yépp mu def ko. Ndaw si nga xam ni moo génnoon dem ci marché bi doon ko ñàkk, mu yéemu ci jëf ju rafet ji nga xam ni ndaw si mu ngi koy def. Moom itam mu am yéene jëf lu baax comme ni ko ndaw si di defee, waaye suñu borom dafa dogal ci moom ko ñàkk la, amul dara. Bi mu delloo ci këram, fekk mi nga doon yar ay ganaar. Ganaar yooyu nen yi nga xam ne daanañ ko nen, moom lay jël nag di ko baxal, di ko saraxe, di ko sarax pelise yi nga xam ne ñoo nekk ci tali bi. Ci loolu ci la tàmbalee di def jëf ju baax. Benn bis pochette bi nga xam ne ci la daa denc xaalisam ak ay peesam mu wadd. Mu ñëw ci kër gi xool fi nga xam ne fi laa denc xaalisam, mu fekk fa lu tuuti ci xaalis, fekk fa lu bari lool. Waaye mu jël ko yónni doomam ju jigéen ni ko demal ca marché ba nga jëndal ma ay ñam, bu ko defee mu ñëwee ma togg ko. Bi mu ko toggee daal di koy saraxe. Doomam gi sax mi ngi naan ko ndax doo ci bàyyi loo xam ni moom ngay mosee ñam wi, ndax yow kat lii ngay togg danga ko bëgg lool. Maa ni ko déedéet, du ma ci mos dara, lépp lay saraxe te suñu borom rekk tax. Gannaaw as ndiir si gàtt am ko fëgg mutu këram, mu ubbil ko, fekk waa ji mi ngi bàyyi ko lenn ci réewi tubaab bi, daal di gàddu ñaari valise yoo xam ni daa fees dell ak xaalis. Daal ni ko lii day sa mbokk bi nekk bitim réew moo leen ko jox, mooy miiras mi nga xam ni yaag moom yi na ko bokkoon. Nee na nga jël wàllam may na la ko, ndax moom kat fii ñu toll suñu borom dimbali nañu ko ba am na alal ju baree bari, kon la ngeen bokkoon yépp may na la ko muy alal ju baree bari. Ci la ndaw si mujj nag nekk koo xam ni ku bari alal la, ku bari xaalis la lool. Loolu ñu ciy déggee ni suñu borom ñu wax ni wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu, lépp lu ngeen dépensé suñu borom dana leen wutalal loolu mbaalu ko ëpp. Ñam wi nga xam ni itam moom mooy ñam wi gën a bëgg tam daan ko saraxe, moom la suñu borom di wax ni lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimma tuhibbun, boo leen saraxe da ngeen seet li ngeen gën a bëgg ngeen saraxe ko. Kon foofu la yemale kàddu yi. Kullu aamin wa antum bi alfi alfi xayr, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.